Wax ci leneen ci plateau yu Walfadjri, Cheikh Bara Ndiaye di ab député moom it en tout cas war a bokk ci ñey dem ci Assemblée nationale. Moom la mu daal di xamle bokk na ci mbir yi bu kenn jaxase ak lu soxal mbirum politique, ndax lépp mbirum Farba Ngom la ak li nga xamante ni moom mooy yoon te dafa war a daal di leer. Waaye it ñëwaat ci lu soxal 600 millions yi nga xamante ne daal dina koy fekk ci kër nit, maanaam kër Farba Ngom ñu fekk fa 600 millions ak it koppar yi daanaka njuuj njaaj yi nga xamante ne doon nañ ko nemmeeku ci jamono yi gouvernement bi weesu, loolee dafa demoon ba jéggi dayoo. Cheikh Bara Ndiaye ñu teewlu ko ci plateau yi Walfadjri.
Li am mooy du président de la république dafa xool Farba rek ne nañ ma ko wool, jàppal ma ko.
Waaw.
Déedéet.
Déedéet.
Dafa am bépp réew ci àdduna bi nag, mooy réewu démocratie ak réewu dictateur.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñëpp maase nañ ci ne am réew moom su fekkente ne ger bi day jàllaañoo, xaalis bi di jàllaañoo te kenn xamut fu muy jóge ak fu muy jëm, réew moomu mënta dox.
Waaw. Waaw.
Maanaam développement lu ñuy gént lay doon waaye du lu ñuy gis. Parce que ger ak maanaam alal ju lewut, loolu dafa bokk ci liy gaaw a daaneel am réew ba noppi di ko teree dox.
Waaw, dëgg la.
Loolu nag maanaam boo demee ci réew yi am démocratie yépp da ngay fekk dañ koo fonk lool. Même réew yi dictateurs yi boobu moom dañ koo seppi nuróole ko démocratie. Mooy alal moom saytu. Gis nga daf loolu nag tax na ab état bi dafa am lu ñuy wax CENTIF, muy ak kuréel. Kuréel goo xam ne lan moo ko tax a jóg mooy saytu alal ju lewut wala ju njort ne lewut. Alal foo fekk coup d'état, alal day nekk ca gannaaw.
Waaw.
Foo fekk rébellion, alal day nekk ca gannaaw. Drogue, alal day nekk ca gannaaw. Lépp yépp ñaawteef buy am ci état rek, bu am ci am réew rek, maanaam alal ju lewut mooy nekk ca gannaaw.
Waaw, dëgg la.
Loolu moo tax état te boo régional la, réew yi ñu wër yépp dañ koo am. Muy CENTIF. Mooy kuréel goo xam ne moom lenn rek lay rëbb.
Waaw.
Mooy alal ji fu mu jógee fu mu jëm. Noonu la demee. Léegi nag réew mu normal moom moo xamante ne man amoon naa sama xarit boo xam ne dafa dem France di jënd ñaari télé.
Waaw.
Télé yi daanaka valeur u 2,5 millions la. Mu bëgg koo joxe ci liquide.
Waaw.
Dañ waa ji da ko ne du ma ko jël. Da ngay indi fi nga dal ci France, indi sa passeport, indi fa nga dëkk ci Sénégal, wane ne fii nga fi dugg, fii nga fi temps nga fi génn, pour bu ëllëgee bu ma indee yóbboo liquide bi ci banque ba, pour banque bi nangu koo jël, il faut ma wan leen document yépp.
Waaw. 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 Fu mu jaar.
Waaw. Su ma ko amul rek maanaam ci kaso bi laa jëm, parce que man waruñu maa jox liquide ma di ko jël.
Ok.
France 2 millions.
Waaw.
Léegi nag réew mu normal moo xam ne dañ ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak diw seeni société 7 milliards, 8 milliards, 2 milliards, maanaam milliards milliards yoo xam ne xamoo fu mu jóge, xamoo fu mu jëm.
Waaw.
Léegi nag CENTIF biñ ko santee ne ko wëral àdduna Sénégal lu fi lëndëm ci wàllu xaalis yow lañ ko teg.
Waaw.
Ku ne xaalis ne banque. Xaalis mën naa yenn fu ne waaye banque lay tëri.
Waaw. Waaw.
Mu dem ci tërikaay ba la ëpp lu muy dem toog di ko xaar. Biñ gisee ne kat ci banque bi nag gis nañ fa ay transactions yu normalu, ñu ne ah lii day doyunu. Biñ ne doyuñu nag, Tahirou Sarr du député, mënees na ko woo mu dem.
Waaw.
Farba Ngom ñu ne ah kan moom compte bi, ñu ne Farba Ngom. Ñu ne ah lii de doyuñu, na ko yoon seet ba xam lan la. War koo seet fekk Farba député la.
Waaw.
Député nag kenn mënu koo woo ci wàllu yoon. Léegi nag mu daal di wax président ministre bi yor wàllu justice na ko kii de gis naa ci compte yi lu ma doyut waaye ab député la.
Waaw.
Ministre bi bind Assemblée nationale ne ko sa député bii de gis nañ ci compte yi lu ñu doyut, dañ ko bëgg a déglu. Foofu lan toll.
Foofu la yëf yi toll.
Amu ci lenn loo xam ne ci président la jóge wala ci palais ba la jóge wala feneen la jóge. Léegi nag ban sénégalais moo war a nangu maanaam ay ñaari sénégalais, ñetti sénégalais yor ay milliards di wëndeel di wëlbati di wëndeel di wëlbati te kenn du leen ko laaj, kenn du xam fu mu jóge, kenn du xam fu mu jëm.
Waaw. Waaw.
Ndax coup d'état la, ndax dorog la, ndax ay arme la, ndax lu lew la.
Waaw.
Loolu dañ ko war a seet.
War nañ ko seet.
Yaakaar naa nag ñu woo la ak ñu dindi sa mbalaanu kiirlaay, ça n'a rien à voir ak ñu jàpp la. Su fekkee dem na ñu gis ne lii kat ay la yéwén, parce que état moom leen na ko war.
Waaw.
Bu soupçonné am na droit mu réagir.
Muy lan?
Su gisee ne nag dara nekku ci, maanaam ñu setal ñu ne ah kii kat lañ ko doon xoolee ndekete yoo xaalis bi suufa la, xaalis bi nangam la woon moo ko moom. Mu jeex. Waaye nag réew mi moom loo jël ñu ne la léegi nag lu tax ngay woo diw, mel ne dafa am ñoo xam ne ñoo yeyoo dem kaso ak ñoo yeyoo ñu leen di woo, am ñoo xam ne kenn waru leen a woo. Loolu moo amoon ci Sénégal.
Waaw.
Waaye loolu dafa war a jeex. Barki démb rek gis nga ñi bind ci journal yi ne Samuel Sarr dafa amoon audit bu génn tudd ko, ñu jàpp ko. Ñu ne dañoo juge bi dafa defaat beneen audit gis ne defut. Bu fekkee loolu ma dégg dëgg la, dañ koy bàyyi mu ñibbi.
Waaw.
Loolu mooy réew normal.
Waaw.
Waaye réew mu normalut donc moo mën a am ñaari sénégalais di dugalante ay ba 125 milliards. Te koo ci laaj luy sa société, du loo ko wan, daanaka société écran lay doon. Amul benn activité bu normal boo leen xamal. Loolu nag réew mu normalut mu Macky Sall jiite mën na faa ne.
Waaw. D'accord.
Ndax Farba, est-ce que sax benn sénégalais bu sérieux war naa taxaw ne Farba waree su koo woo? Koo xam ne yow nangu nga ne nit daa dugg sa kër, nee na néegub xaalis la fa fekk, rocc benn saak mu nekk 800 millions, ci sa kër la ko jëlee.
Waaw.
Te loolu du lu ñuy fent, du lu ñuy sos. Farba moo plainte, ñu auditionné waa ji, PV yaa ngi fi. Moom mu nangu ne dañoo jël 800 millions biir këram. Waa ab sénégalais bu mën a denc 800 millions ci sa biir kër, bu ëllëgee buñ la laa am na lu mu doon def ci banque bi. Lu normal, est-ce que sénégalais bu sérieux wërta taxaw ne ah lii kat mat nañu woote ci ñu càmbar ko?
Waaw.
Defe naa ne man noonu la demee.
Dëgg la.
Léegi nag nga may ma ci waa APR niñ ko bëgg a jëlee politiser ko.
Waaw.
Politisation bi nag yaakaar naa du sori.
Lu tax?
Parce que man APR defe naa ne Macky Sall mooy seen njiit. Te man de li ma gëm mooy Macky Sall du ci sori. Bu dee danañ ko ci déggit, mën naa maslaa wenn mbind. Waaw, benn communiqué bàyyi, waaye sori ci du ko def. Ndax ñaar.
Du ko def. Lu tax?
Bu fekkente ne ndax Farba moom da ngay xam ne moo nekkoon xaritu ami Macky Sall àqan. Tahirou Sarr moo nekkoon complice tu Macky Sall. Ba seen ñaari doom, doomi Macky Sall ak doomi Tahirou Sarr ñooy sëy. Tahirou Sarr as marché Sandaga la doon jaaye.
Waaw.
Bi Macky Sall nekkee premier ministre la tàmbalee yori milliard. Boo nattee at yi da soriwul.
Waaw.
Kon da ngay xam ne xel mu ñaaw mën naa xalaat leneen. Mën naa amit dara amu ci, waaye loolu xel mën na koo xalaat.
Waaw.
Waaye lu wóor mooy ay nit lañ, ñoom ñett moom, ñett ñoom kenn mënut a teqaleel. Su fekkente ne maanaam liñ doon jël dafa dañ ko doon dañ maanaam da ko doon dañ ko doon wëreel wëndale muy ñëw ci moom, maanaam da doon toxal. Waaye ci toxal bi ci moom la jëm.
Waaw.
Jàpp woo nañ ñaar ñi, du génn naan maay ñetteel bi. Du ci sori. Léegi-léegi itam day am loo xam ne day am.
Muy lan?
Mooy saa Njóogu mën nay toxal. Bàyyi Assane ak son yi bu la wóolu.
Waaw.
Di leen dénk di tuxal, ñu koy tuxal, ndeke yoo li muy tuxal ñu ngi koy tuxalaat. Loolu day am. Maanaam ngay tuxal ba yàgg jékki-jékki ne la bàyyi Assane ak son yi bu kat gis nañ leen ca Murtani ñu yor ñaari saaki xaalis, li ngay njëkk a xalaat mooy sama tuxal ba lañ tuxal.
Waaw, loolu lépp day am.
Maanaam bu fekkee ab tuxalam lañ doon tuxal, du xeer bi di ci sori.
Wax nga dëgg de.
Dama nag njort naa ne
Buñ tuxalee tuxalam.
Njort naa ne nag toxal gii ci biir toxalub jaam toxal biir toxalub bi toxal lañ ko toxalee.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Loolu nag bu ci amee itam du ci sori. Léegi nag APR gis naa leen ñuy sóob naan appel en résidence.
Ah.
Appel en résidence.
Résistance.
Résidence lañ wax ñoom.
Résidence.
Nit ñee ko déggut de.
Ah.
Waaw, nee nañ coow li nu mu bari bari, ñu ngi appel APR gépp ci résidence yi.
Résidence.
Waaw, résidence Kër Maamun ba résidence bu nooy rek.
Nekkoon Cheikh Bara Ndiaye di député, kàddu ya mu daal di yëkkati ci lu soxal ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa APR, ca la mu ca daal di teg ak la nga xam ne wax na ko ci ni mbir yi nekkatul mbirum politique ci diggante Farba.